أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, di julli si yonantu bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di am mbégte ak kontante bu ma sëkk teew ak yéen fii nii di Medinatu Maulana Cheikh Ibrahim. Ngeen teew ci kër borom solution, ñoom Cheikh Baye Ndiaye, the ambassador of peace and love, guide spirituel. Lu ay di jàmbat te ñu ngi toll ci ay ayyaam yoo xamante ni ayyaamul mubaarak la, muy guddi gën ci mbindeef, di guddi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni si la ko Yàlla wàccee ci kawnu bi ngir mu ñëw dimbale ñu si, xettali ñu, génnee ñi ci lëndëm lëndëm yooyu, rëcc rëcc yi, jëmee ñi ci yoon bi nga xamante ni yoon bi sunu Borom gërëm, mi siraatul mustaqim. Kon tey su ngeen fi teewee tey, war ñoo laaj ci li nga xamante ni mooy ci actualité religieux ak actualité société ak politique, incha Allah. Balaa boobu rek, Cheikh Baye Ndiaye moom tollatuñ fi ñuy toog di présenter suñ bopp fii ci Sénégal.
Loolu ñu gis absence Baye Mbaye MC. Te ñu bëri yaa jàpp ni loxol état jógu ci ma waral gàmmu siwu. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, loxo état, dañoo wax ne loxo état moo si nekk.
Ñu bëri nee nañ état dafa am plainte bu duggoon ci moom, moo tax gàmmu siwu. Bu dugg see Sénégal dañ koy jàpp.
Waaw, non, loolu moom du ma ci wax, du ma ci xuus, mais li ma mënta xam, comme li nga wax rek, mun naa am foo xam mun naa ci yem. Li ma ci yem mooy lan? Loolu mun naa am lu logique la. Waaw, ku xool ne Sénégal tolloon na si benn tension boo xamante ni nit ku nekk benn faux pas boo def rek mun na laa yóbbu ndungu si. Loolu ku nekk xam nañ ko si ñun, ndax am na bataille bi fu mu tolloon ak xeex diggante politique si seen biir ak wax yi si xem ak dossier soxna su jigéen soosu noonu ak mbir yooyu. Maanaam wax yi bëri na, tuumalante bi bëri na. Am na mbir na fu muy toll, verdict bu waree wàcc, maanaam bànqaas yi damm day bëri. Ku jàpp ne nag yaa ngi ci danger, ah, su la neexee am nga droit daw, comme nuñ gisee kii Demba Touré.
Ngagne Demba.
Ngagne Demba Touré, comme nu mu demee ba yëg ne danger am na, xam ne kat moom nanguwul dem dugg prison, mi ne xaaral ma daw dem làqu ji fenn pour continuer li nga xamante ne dama koy def. Comme nuñ gisee keneen, ay journaliste, ay nangam dafay ko comme noonu, mun nañ koo nangul ci moom. Mais
Da nga jàpp ne Baye Mbaye dafa nekkoon ci danger?
Mun kuy topp actualité, waxuma nag actualité yi mbedd mi. Man dafa am na may toppee actualité. Te dafa am loo xamante ne luy mbir yi di doxee, wàllum yoon ak droit ni muy doxee, am na loo xamante ne xam nañ ko si. Dama ne ñëpp ñu nekkoon ci coow li di wax, am na si ñoo xamante ne ñi ngi woon ci danger. Dama wax lu leer la. Nit na bu sentiree na mi ngi ci danger, mu xam ne kat lii nii rek moo ko mën a muccal, mais am na droit mu def ko. Léegi nag ba danger boobu passé, te fu mu toll nii mun nañoo wax ne danger bi fu mu toll nii passé na. Lan moo passé? Mooy verdict yi lañ doon xaar. Coow yi dafa bëri woon, mais verdict wàcc nañ ko, xam nañ ne lii féetee ne lii, lii féetee ne lee, ku ci nekk war naa mën a dem dellu ci lam nekkoon.
Ci tension yooyu ñu gis ni njiitalu Pastef bi moom it waroon na bokk ci jongante yi ñu jëm, waaye fu mu nekk nii mu ngay nungu seen. Est-ce que war jàpp nga ni dañ ko war a bàyyi ba moom it mu mën a bokk ci li nga xam ne moo di élection 2024 yi ñu jëm?
Waaw, man li ma gëm si njiital Pastef di Ousmane Sonko, maanaam jamono jii nii caabi daf ko féetee ginnaaw. Waaye man gëm naa ne yaramam moo nekk biir prison, waaye ruuxam mi ngi circulé. Loolu nag wax la, code la, du ma si yaatal. Dafa am yenn détails, yenn wax yoo xamante ne man ku ma xam du ma ci dugg, ndax damay wax ci loo xam dama koy xam. Du ma wax parce que damay wax pour fan nit, amuma kenn ku may faa, Yàlla rek laa fan fii, Yàlla rek moo fi nekk. Foo amu benn politicien, lijjantiwuma benn nangam. La may wax li nga xamante ne sama aqulaay taala, su ma tëddee man dinaa nelaw, mais li ma xam mu leer ma mooy ruuxam mi ngi circulé. Ruux bi circulé nag, mun naa am ruux bi circulé ba duggaat ci moom, génne prison, mu bokk ci élection yi, wala ruux boobu noonu circulé dem ba dugg ci kenn, kooku noonu bokk ci élection yi, mu gagné élection yi, mais ruuxam mi ngi circulé. Te élection yi moom am na ci rôle bu am solo boo xam bu am doole, moom daf ko si joué.
Yaakaar nga mu bokk ci élection yi?
Yow ku nekk ku génnagul, mel ne la ruuxam mi ngi circulé, ruuxam moom kenn mënu kaa tëj. Loolu yëpp baatin la.
Jëmmam Ndax am jëmmam yaakaar nga mu bokk?
Man saa yow xanaa doo dégg, dama ne la ruuxam mën na circuler ba tourné waat dem ci prison boobu, fekk ko foofu, génn ak moom balaa élection bi. Ruux bi nag mën na circuler génn ba dugg ci koo xamante ni kenn la, ruux boobu dimbale ko ba mu gagné élection bi.
Ruux boobu mën na mi ngi circuler daal. Ruux bi maanaam nekkul prison fu mu toll nii. Ruuxam nekkul prison, jëmmam moo nekk prison. Mais ruux bi nekk. Kii défendre sénégalais, kooku moo am kooku dëgg la ñu war a jàppale, moom la ñu war a dimbale, ndax Sénégal nekk nañ dëkk boo xamante ni la ñu Yàlla may ci ay xéewal, ci ay tawfeex, ku ci nekk war na see gis sa bopp. Ndaw ñi war nañ see gis seen bopp, mag ñi war nañ see gis seen bopp.
War na ñuy jóge foofu noonu ci mbirum pétrole ak gaz bi, ñu gis ni démb sax am na beneen explosion bu am, te fan yi bëri na loo xamante ne dañ koy nemmeeku fii ci Sénégal ci mbirum explosion.
Waaw, man li may wax ci Sénégal rek, di ko wax état yi nga xamante ni ñoom ñooy jiite, mooy nitu politique yi, mooy ne nañ jox gëdd askan bi. Jox gëdd askan bi mooy lan? Lépp luñ nekk rek, askan bi moo leen ko def. Te bëri na accident yuy xew, mun naa am négligence rek moo koy waral. Te négligence boobu war nañ koo jooyanti. Jooyanti nuñ koy defee, war nañoo fexe ba gaz sax toll nañ si jamono boo xamante ni daf ko ay tuyau. Sénégal am na gaz fu nekk, kër gu nekk ku bëgg gaz ñu xëccal la tuyau ba mu dugg foofu, ngay fay chaque weer 1500 wala 2000. Dëkk yi nga xamante ni Yàlla may na leen gaz ak pétrole yépp, noonu lañ def seen dëkk. Te loolu suñ ko defee dana gën a wàññi ñaawteef yi nga xamante ni yenn accident yi mi ngi koy def. Ndax gis nañ bi passé bi xew rek Dakar, ñu bëri ñàkk seen bakkan, mu nekk loo xam ne ñu ngi leen di masawu coono, di ko naqaru torop. Waaye loolu état moo ci war a jug taxaw ci, xool bouteille gaz yi fu ñu koy defaree si société yi, xool ñi nga xamante ni ñoo koy jox. Na am na société yoo xam ne la nekk seen yitte mooy wut xaalis kese, sécurité ba mu laaj ñi def ko duñ ko def. Teg ci tamit askan bi ñu yee leen naka la ñuy utiliser lu mel ni gaz wala lu mel ni ay safara yooyu dañ ci yee nit, ndax am na ñoo xamante ni xamuñ ko. Loolu la ñuy ñaax gouvernement pour ñu dox ci lu mel noonu ngir éviter dégâts yi nga xamante ni daf koy def. Waaw, jeunes yi jël gaal yi di wutali Europe, ñu ci bëri ñàkk espoir la, ndax mënoo juddoo ci dëkk ñu ne dëkk bi kat ay milliards am fi, foo tollu di dégg ay milliards te doo ko gis. Bu nekkee ndaw bi préparé wuñ ko, jàngal ko, teg ko ci yoon boo xamante ni dafay dalal xelam si avenir am, kon yu mel nii rek lay def. Maanaam day rëj, dañuy rëj rëjloo. So ku gis ni ñuy babbeekoo di dem, danga naan est-ce que lii neen la? Benn côté mënta nekk neen, ndax ay xabtal yu nekk mën na ci am. Waaye beneen côté tamit mooy manque de solidarité bi nga xamante ni ñun suñ société war nañ koo taxawee te taxawee wuñ ko. Solidarité nag ñu ngi koy gën a xaar ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci branche yu kawe yi. Ñoom lañ dénk jël suñu budget mu nekk ay milliards, njëkkati ko teg ko seen loxo. Gënuñ ëppuñ xam-xam kenn, gënuñ xam kenn nan lañuy gérer ab économie. Waaye kat dafa fekk ne ku bëgg a jiite loolu dafa am fooy jaar bañ teg la fa. Kon ñoom dañoo jaar foofu bañ teg leen fa, ñoom nañ fexe gérer mbir yi. La ci ëpp si budget bi, buñ jëlu sa 70%, ñu jël au moins 65% def ko si jeunesse bi, ndax jeunesse bi kat mooy avenir dëkk bi. Ñu ngi wax jeunesse bi, tuuma yuñ jël rek danañ ko jël gàll ko ci ndoddu jeunesse bi. Dëgg la, jeunesse yi bëri nañ ay ñol-ñol yoo xamante ni mi ngi seen biir, waaye lu ci ëpp mooy dañ leen a dimbalewul. Ku la war a dimbale su la dimbalewul nag, maanaam lii rek lay indi, day tax jeune bi mer, xol bi du dal. Loolu nag ñu ngi ci woo gouvernement bi mu liggéey ci, waaye ñu ngi ci woo ñi nga xamante ni seen yitte yëpp diine lislaam la, ñu xool nan lañuy waxtaanee ndaw ñi ngir dalal leen, waxtaanal leen ci diine, waxtaanal leen ci rasulillahi, waxtaanal leen ci mag ñu baax ñi ñu am, ndaxte àdduna kat tëbu tëb sotti. Xamal ndaw ñi ne leen carrément doomu aadama dafay muñ, xam ne muñ rek moo mën a jëriñ doomu aadama, ndax inna Allaha ma sabir. Waaw, ñun noonu bilan boobu moo amul lu ñu siy doy ñun. Man personnellement, en tant que Cheikh Baye Ndiaye Borom Solution de ambassador of peace and love, ndax ànduma ak ñoom, liggéeyuma leen. Waaye nag la ñuy def, man am naa kàddu ci dëkk bi. Bu ma ci gisee lu rafet dinaa ko apprécier, su ma gisee loo xamante ne lu safaanoo rafet la, dinaa ko wax ne kat lii safaanoo wut ak rafet. Lañ cay apprécier am na ñu def, ndax doomu aadama du fakk jëf, waaye am na lu des lu bëri. Lu des lu bëri mooy lan? Fu mel ni Medina Baye xewle gàmm la fiy dajaloo ci mbooloo ci àdduna bi, maanaam soxla nañ ndimbal dëgg-dëgg ci état. Suñ ne nag ndimbal xaaruñ ko ci ay jël ay maletu ay milliards jël ko indi ko Medina Baye, déedéet. Medina Baye dañoo rekk soxla wuñ xaalis, ndax luñ am ku ko am doo soxla alalu àdduna, mooy Yàlla la leen Yàlla may. Waaye dafa nekk ne Medina Baye ñoom rek nekkuñ fi, dañoo am ay gan yu jóge ko feneen di ñëw, te gan yooyu noonu dañ fee yaakaar si tëbbu si Yàlla, yaakaar fi xalifa bi digal leen si seen àdduna, waaye digal leen nu ñu doxalee seen société. Kon gouvernement bi moo am intérêt Fexe ba gàmmu Medina Baye mu teg ko ci yoon boo xamante ni lam la ñuy dimbalee ci ay mbir, comme ku gis ndox nu manqué, ñëpp gis nañ ko. Tey lu mu dee dee rek waroon na indi fii lu mat ay 400 citernes dimbalee ko gan yi, lu mel ni ay groupe électrogène pour dimbalee nit ñi ci courant bi kuy xamaj bëri na fi, seetlu nañ ko. Kon ñu ngi jooyanti loolu, xam nañ sax am na ñu koy jooyanti waaye du doy, ndax gouvernement léegi-léegi am na ñoo xam mën nañoo jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom, am loo xam dañ koy fàtte, waaye ñu ngi leen fàttali loolu ne la Medina Baye nekkul dëkk boo xamante ni dëkk la bu ñuy néewal ay mbiram, dëkk la bu ñu war a yëkkati ay mbiram, ndax li fiy dajaloo ci jaamu Yàlla, waxuma rek li ñu fiy dajaloo rek, waaye ñaan Yàlla gi ñu fiy def ngir Sénégal, ñaan Yàlla bu ñu fiy def ngir àdduna bi rek, loolu jar na ñuy débloquer ay milliards ngir mettre nit ñi à l'aise, ngir mettre leen ci condition yu baax.